Pare na takk ay bagaasam. Te nag fi may daanelee, Macky Sall yàgg naa tooñ ay nit ci réew mi. 12 ans yi mu toog yépp, 12 ans wu tooñ la ak lor jàmbur yi. 12 ans yi mu toog yépp, 12 ans jaay doole la ak essayer toroxal nit ñi. Waaye nag am na benn fait boo xam ne maa ngi koy wax Sénégal yépp, nañ ñu déglu, lu am solo la. La paix et la stabilité dans ce pays mooy suñu matière première nun, moo jiitu pétrole, moo jiitu gaz, moo jiitu or, moo jiitu zircon. Macky Sall moo fi nekk président bu njëkk a créé ay milices, ay milices, ay samba boy, dugal leen ñuy jaxasoog police, yor ay lance-grenade, yor ay fetal di ko tirer ci Sénégalais yi. Loolu kenn du ko nangu ci réew mi. Ñu ngi koy dànkaafu une dernière fois, ne téye ay milisam, ndax ku xool li fi daje xam ni bu doon créer ay milices rek yomb nañu lool. Tax ndaw ñi fi nekk ñépp dañoo nekk seen digg doole, entraîné nañu ba mat li ñu leen doyee. Koo ci joxoon gànnaay mu dem xeexi. Na téye ay milisam, ndax li xew keroog ci corniche bi, ay milisu Macky Sall yor fa ay grenades lacrymogènes ak ay fetal ba alkaati yi ñemewuñ leen jàpp, ne faw ñu jël ma dugal ma ñoom seen fourgon blindé pour bañ ñooñu tiire ñu ay fetal. Loolu gàcce Sénégal la, te maa ngi dànkaafu Macky Sall, ndax benn bis bu laalee benn ci leader yi fi nekk, le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Doe, comme tous les dictateurs yi nga xam ne jaar nañ fi. Mbokki PUR, rassemblement bi dal na xel, waaye di doon bu mujjee suñu rassemblement, ndax daje yi ñuy daje dafa am solo. Message la bu ñuy lancer au monde entier que Macky Sall est politiquement et sociologiquement minorisé dans ce pays. Suñ fi toogoon ba 2 heures du matin, kenn du fi jóg dem yoonam. Waaye moom saa yu dajalee ay nitam, balaa ñoom ñu jël kàddu, nit ñi dem seen yoon, parce que c'est des foules transportées ak ñu ñuy fay ay 2000 francs ak ay 5000 francs. Ñun bokkuñoo ak ñoom, ñoom bokkuñoo ak ñun. Moo tax nag loolu xam nañ ko. Dama ne kenn du ànd ak sëñ Moustapha Sy ñu koy fay pour mu ñëw wuyu si sëñ Moustapha Sy. Kenn du ànd ak Ousmane Sonko ñu koy fay pour mu ñëw wuyu si Ousmane Sonko. Xam nañ ni ay militants dëgg la ñu am, ute naag ñi ñuy transporter, ñuy na ñuy fooye seen xel. Moo tax nag fi may daanele, nii daje bi rafetee tey ci Géejawaay, ni mu rafetee woon keroog ci Kër Massar, ni mu naroon rafetee keroog Mbàkke, ñu tiit ba interdire ko. Yewwi Askan Wi dina jàpp date fan yii. Bëgguñu méga meeting de, giga meeting la ñu bëgg, giga meeting la ñu bëgg, ndax xam ngeen ni capacité bii PUR am, Pastef am ko, Taxawu am ko, keneen ak keneen am ko, amul fenn fu ñu mën a contenir fii ci Sénégal. Waaye dañoo bëgg rassemblement boo xam ne 100 000 Sénégalais nañ fa daje, ba Macky Sall xam ni xajuñu ci moom, ba Macky Sall xam ni duñu moroomam, ba Macky Sall xam ni jeexal na ci réew mi.